Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Tey nag ñu doore ko ak tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, waa ji mi ngi wuyoo ci turu Ka Mbodj. Ka Mbodj nag nekk agent prestataire fële ca impôt et domaine. Moom nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekk ci guddi gu bër setagul, ndax li waral mbir mi, moom dafa am doom bu jiitleem buy tolloo ko 17 ans di wuyoo ci turu ANN. ANN nag 17 ans la daa di am, waaye 17 ans doom ANN plutôt, moom doom la ci soxnaam bu ñuy woowee Kaña. Daanaka daal ANN doom bu jiitley Ka Mbodj la. Léegi nag bi mu nekkee doomu jiitleem, ndekete waa ji à chaque fois mi ngi tëdd ak ki nga xamante ne moo di ANN, di doomu jiitleem, di doomu jabaram. Léegi nag xam naa bi mu koy def dafa jàppoon ne jabar ji yëgu ko, ndekete jabar ji dem na ba benn instant daal di koy yëg. Bi ko jabar ji yëgee nag, jabar ji daal di dem ca commissariat bu Golf Sud, daal di ko fay porter plainte, daal di xamal leen ne ni leen jëkkëram daal day am ak doomam ay rapport sexuel. Léegi bi nga xamee ne wax na loolu, ñu daal di convoqué xale bi, xale bu jigéen bi am 17 ans di ANN. Ñu daal di koy woo, enquête ko. Biñ ko enquêté, moom mu daal di wax ni dëgg la, papa jiitleem bi day am ak moom ay rapport sexuel, mais nee na au début dafa bañoon, papa jiitle bi forcé ko. Nee na bi ko papa jiitle bi forcé nag, ci la daal di demee ba commencé accepté, ndax papa jiitle bi dem na ba napp ko, daal di naan fitam. Bi mu naanee fitam nag, mu jóge saa yu papa jiitle bi soxlaa pour nag nekk ak moom, nee na da wax dëgg fa Yàlla day daal di nangu rek, cédé directement, du fa nekk di bañ, parce que papa jiitle bi yóbbu na fitam ci premier jour bi nga xamee ne bañ na ba papa jiitle bi napp ko. Nga ne depuis jour boobu nag, fu papa jiitle bi ne acca rek, mu ne acca, ndax ragal. Léegi bi nga xamee ne xale bi seede na loolu, ñu daal di convoqué kii di Ka Mbodj mi nga xam ne mooy jëkkëru Kaña. Kaña ñëw indaale doomam. Nee na sax doom ji teelu te ñëw ci sëy bi, doom ji toogoon na fa mu nekkoon ba Yàlla def, xam nga doom bu jigéen rek ndayam, xam naa mu dem a dem ba nekk commencé nekk disquette, yaayam bu ko teg ci wetam pour mu jage ko. Ci la ñëwee nag, papa jiit la ji ne Yàlla dikk na, am na ñaari jabaram daal. Moom daal loolu la def. Mbokk internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Waaye Ka Mbodj loolu jaaxaluñ ci de. Ka Mbodj bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, ñu laaj ko, dafa accepté, nee na dëgg la, day am ak doomu jiitle bi ay rapport sexuel. Tës xalaas maa waaru, cey Yàlla, ma ne ko ci cey. Waaye dafa bëgg a setal boppam. Nee na dëgg la, day am ak doomu jiitleem bi ay rapport sexuel, waaye doomu jiitleem bi moo ko provoqué. Nee na bi ko doomu jiitleem bi provoqué, fexe fexe ba daa di sekk ak moom, ndax nee na doomu jiitle bi moo ñëw won ko ne daal dama la désiré, maanaam doomu jiitle bi moo ñëw ni ko dama am sa envie, dama bëgg a nekk ak yow. Nee na doomu jiitle bi moo ñëw wax ko loolu. Nee na nag comme doomu jiitle bi moo ñëw wax ko loolu, doomu jiitle bi wax ko ay désiram, moom tamit mu ne xaaral mu daal di defal doomu jiitle bi lu mu bëgg. Moom loolu la wax ca kanamu enquêteur yi. Ma ne ko tës xalaas maa waaru. Waaye ba mu waxee loolu, yaakaar ne da cay génn, gars yi boolewuñ ci wax, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Waaye yéen mbokk internet di, jommewu leen. Yow sa doomu jiitle, même bu fekkee ne daf laa désiré ba ñëw wax la ko, doo tëgg nopp bi mbéj, nga ne ko man sa baay laa, bët yi ngay xool sa baay xool ma ko. Waaye sa doomu jiitle bu la nee dama bëgg rek, nga ne ko ay ca, xam nga ne loolu enquêteurs yi duñ ko yenu. Waay yow kay, li ñuy wax mooy li xale bi wax lañ naan mooy dëgg. Yaa ko forcé, forcé ko ba keroog muy accepté di ko sekk yow à chaque fois boo ñëwee. Ndax lan? Lu mu deedee moom mineur la, yow magum jëmm nga, yaa gis yaayam bëggu ko, takku ko. Lan la sa xel di nekkee ci doomam? Sénégal réew mi jaxasoo na, waaye nag duñ ne guléet, lu ñu yàgg dégg ci askanu sunu gaal la. Quel est le problème ndeysaan? Te olof li mu wax, waxuma sax olof, astafurla, ñi jàng Alxuraan li ñu wax ci yëf yooyu mooy ku xam ndey xam doom, yow safara doon na sa kër. Fan yee paase rek ndeysaan, sama xarit boobu Ismaïla Fall Wakaam, ma koy nuyu de passage, macha Allah, Moom des fois daf ñuy envoyé ay vocal di ñu jàngal àddina lu bëree bëri, ndeysaan, di ñu xamal lu bëree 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 bëri ci suñu wàllu diine. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Vraiment mag mu responsable la, mag moo xam ne kilifa la, ay kàddoom yépp ci Yàlla nee na, yenent bi nee na. Vraiment nit koo xamante ne booy déglu ay kàddoom ay njëriñ nga ciy jële. Bu yàggul dara rek la ma indil genre thème bu ni mel, mu daan ne ma képp koo xamante ne xam nga ndey xam doom en même temps te nga tay ko, safaraay sa kër. Waa léegi mbokk internet yi, bu fekkee noonu la demee kay, kon ñi def mbir mi moom jar tiital nañu suñu bopp, waaye jar nañoo tiital tamit. Nan ngay gisee yaayam? Man question boobu laay posé wu. Nan ngay gisee yaay nga bëgg ko, takk ko, doom ñëw nga jël sa xel yépp ak sa bët teg ci? Sénégal nag dafa am góor ñu feebar de, ngeen baal ma yéen góor ñi, du yéen ñëpp nag, parce que xam naa ne am na ci ñoo xamante ne ñoom ñu am fulla lañu, ñu am fayda lañu, dara dara fëkkul seen bët, dara melal ni indo. Ñoom bu ñu warta sekk ak yow yenn yi duñ ko sekk ak yow. Waaw, seen jabar na mel ni dëxin bu fanaan, moom la seen xol choisir, moom la ñuy sekkal yenn yi, pas yow. Waaye am na ci góor ñoo xamante ne man xawma qu'est-ce qu'il y a, nan la nit ku conscient di xoolee koo xamante ne sa jabaru doom la, astafurla, sa doomu jabar la, ngeen baal ma, nga ciy des sa xel di sëgg ci yaay ji, di sëgg ci doom ji, yow sa yaram sax du daw. Am na yoo xamante ne yow même sa yaram moo ko war a seexlu quand même, sa yaram daf ko war a seexlu, à moins que nga yor instinct animal. Mais bu dee nit nit njaay nit, am na yoo xamante ne nit dëgg conscience am du ko may muy def yenn yi. Mooma nga fekk xale mineur nga jàpp ko di ko tëddee, di ko violer, xale bu ndaw, comme par exemple yi ngay dégg ay liir yu doog a juddu am na ñu leen violer. Man parfois je me dis que waaye ñii est-ce que biñ koy def drogué wuñu wala amuñu lu ñu àndal quand même. Am na yoo xamante ne sa yaram sax war na caa mën a daw, sa doomu jabar. Mais malheureusement ndeysaan man xawma góor ñi qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il y a. Man question boobu war nañ koo samp laaj. Yow bu la yëfi jafe woon sax ñu ne jafe na la, mais yow am nga soxna te da lay leer na yaay jee gën a nekk drianke, kii xale la 17 ans la am, lan la xelam war a nekkee ci yow? Yaa ngi nekk koo xamante ne yaa ngi liggéeyee foo xamante ne ñëpp fa bëgg a liggéeyee, impôt et domaine, nga war a nekk nit ku responsable, nga topp ci sa doom bu jabar sëgg ci. Ah, réew mi man jaaxle naa sama gaay, bu ngeen jaaxlewul man jaaxle naa de. Ba pare nag nga osé dem ca kanamu commissaire naan ko xale bee ma cherché. Commissaire day lijjanti yooyu, xale bi mineur la, xale bi mineur la, bu la cherché yow mi nga xam ne kilifa nga, yaa ngi nekk mag, ànd ak sa conscience, nga dana jar nga tëggu ko mbéj, nga ne ko man sa baay laa, soo ma defatee yii ma def la lu bon. Comme par exemple ndeysaan indi woon naa fi benn histoire, xaw na yàgg nag. Xale bu jigéen bi bëggoon a nangu jëkkëru magam boo xam moom mag ji ñoo bokk benn papa, ndax papay mag ji, yaayu mag ji dafa gaañu, papa ji takkaat jabar. Papa ji bi muy takkaat jabar fekk na mag ji nekk na magum jëmm, jabaru papa ji am ci doom bu jigéen. Mag ji entre temps am jëkkëru professeur université, xale bi am bac. Papa ji ne ko demal fekk sa mag bu jigéen ba nekk Dakar nga dal këram mën a jàngi université. Mu dem, jëkkëru mag ji ne ko maa lay yóbbu comme professeur université la. Xale bi di charmer jëkkëru mag ji, mais jëkkëru mag ji bu ko xale bi charmer da koy waas comme géej, ne ko su ma bañul woon a tas famille tey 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 su ma demee dama koy wax sa sœur, yow ku bon nga, xas koo xasa xasa xas ba mu ràbb. Histoire boobu indi woon naan ku góor kooku duñ ko wax chapeau à lui. Lan la léegi lu ñu wax rek ngeen ne moo ma provoqué, moo ma lii, nam mel ni nam mu ca yebu ca ku la ca bu max nga jël. Loo bëgg jigéen, bëgg jigéen, bëgg jigéen, am na yenn jigéen yoo xam ne ba fi, am na yenn jigéen yoo xam ne seexlu leen na sa yaram daw. Des fois nga gis góor gu am fula goo xam ne ndeysaan dañuy jël benn jigéen may ko yaayam, yaayam ne ko kii maa ko yar, ñu yarandoo ci kër gi, duñu bokk dara de, wala boog ñu nekk ay cousine, wala sax mu nekk gone gerluwaan rek. Yaayam ne ko kii maa ko yar ba mu toll nii, duma ko bàyyi muy génn kër gi, yow sama doom bu góor bi yaa koy takk. Mu ne la yaay kii seexlu naa ko, kii comme sama rakk, ndax ñoo màggandoo ci kër gi. Am na góor ñoo xam ne ndeysaan noonu la ñu mel, noonu la leen Yàlla bindee. Waaye ci am na ñoo xam ne bañuñu dara, dara dara bañuñu ko. Góor goo xam ne bañoo dara nag, ngeen baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, yaag bàyyi maa yem, bañoo dara.
Yow kuur gu woddu sax mun nga caa toppay langar langari ndax lan? Lu mu doon lan la? Lu fi jar daw bay daanu bay def yéen nii? Léegi nag ñu war laa tëj des années et des années ci lu ko jarul, ci lu ko jarul. Man des fois je me dis que ñii nangu ñu leen di tëj ndax ay sexe, kenn gënu leen a waye di. Te yow nga mën a am sexe boo xamante ne kenn du la ca tëj. Yow am nga jabar bu la lew dongu, boo ca sëg bu la xanaa respect par respect, waaye bu la neexoon fu la neex nga defee ko te dara du la ca fekk. Nga sëgg ci mineur boo xamante ne xam nga ne kii ay ati kaso mi ngi ci yow. Moment bi ko yenn góor yi di def laa xamul booba seen xel yi fan lay dem. Yow nga am koo xamante ne dara du la ci fekk, di nga am sa plaisir te dara du la ci fekk, nga bëgg sëgg ci koo xamante ne yow xam nga ne yow risqué nga des années et des années kaso ak liberté ni mu neexee. Man moment boobu fan la seen mémoire di dem laa bëgg a xam. Ñi góor ñi nga xamante ne benn 5 minutes plaisir rek jaral na leen 10 atu kaso. Xam nga dañuy wax jigéen ñi plaisir u 5 minutes bu mu leen jaral grossesse su 9 mois, waaye plaisir u 5 minutes mu jaral la 10 ans de prison. Tës xalaas maa waaru. Déet, plaisir u 5 minutes mu jaral la 10 ans ba 15 ans de prison. Ah, man nag je me dis que ñiy violé moom damaa yaakaar ne ñoom moment bi ñuy violé lavage de cerveau lañ leen di defal. C'est vrai, parce que nag munoo dëkk ci réew chaque jour nga dégg ne diw kaaw viol lañ koy toppee, juge ba daggal na ko 15 ans, wala procureur nee na kii nañ ko tëj 15 ans wala 20 ans. Ngay dégg loolu te xam nga ne loolu ñu koy tëj, loolu lañ koy tëj ndax viol. Yow nga àttan koo mën a defaat te yow nga am loo xamante ne mun nga caa sëgg ba doyal, dara du la ci fekk. Plaisir plaisir la rek. Luy problème bi? Bala maa dee ngeen naan suppu kànja maafe ba tey, waaye na nekk ay suppu kànjeeg maafe yu leen lew, wala boog yoo xamante ne boog fu ngeen koy amee te ay kaso du leen ci fekk. Man damaa xamul qu'est-ce qui se passe daal, qu'est-ce qui se passe. Doy na waar daal. Xam nga ne waa ji yàq na àddinaam ci lu ko jarul. Mineur bi mu dem ba avoué moo ko tëddee, mais mineur bi moo ko doon provoqué, ñu nar kaa tëj ay 15 ans de prison ci lu ko jarul. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ca mi ngi noonu. En tout cas daal placé nañ ko en garde à vue. En tout cas xam naa ne moom duma sax garde à vue, sous mandat de dépôt. Moom daal mooy dina fa tëdd ay ati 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 at laataa ñu koy jugé. Buñ ko jugé mu complété penam. Gisuma lu ko jar. Delloo si leen xel yi. Man damaa xamul sexe moo yóbbu xelu yenn góor ñi, damaa xamul qu'est-ce qu'il y a. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, Yàlla nañu Yàlla musal ci yenn xeetu góor yu doy waar yi. Xam nga ne soxna si am na lu ko metti de, am sa jëkkër muy sekk ak yow di sekk ak sa doom, benn jigéen ñaanu ko Yàlla. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. En tout cas tëj nañ ko rek te moroomam bëri na ci ay moroom. Sénégal daal chaque jour daal danga naan qu'est-ce qu'il y a, waaye Yàlla baax na, Yàlla mi am sutura, Yàlla na ko, Yàlla nañ Yàlla suturaal. Moom waaji ñu ngi koy masaw bu baax a baax. Après tout doomu aadama la, kenn yéenewu ko lu bon, waaye daal 15 ans de prison moom xam naa ne risqué na ko, wala 10 ans. En tout cas xale bu jigéen bi moom dina doxi soxlaam, te bu àndeek ndimbalu boroomam mun na am boroom kër boo xamante ne lijjantiwul ay ndaw ak lijjantiwul dara, mun na ko takk, teral ko, yóbbu ko, suturaal ko. Bu ko defee xale bu jigéen bi di dund àjjana, yow nga nekk ca prison bi di paqueté wu tàngaay bii ndax lan? 5 minutes plaisir. Yàlla baax na. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel émission actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Ku ci mel ni Yéeli Fall, ziar naa la. Aminata Siggi Delam Kanasatu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tonton Doudou Silla, ñu ngi lay nuyu, xaritu Kanasatu la moom tamit, macha Allah. Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Thiat Madame Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu ki nga xam ne moo di Sophie Diatta, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Kiné Faye, Mohamed Diagana bu ndaw bey, nuyu Abdourahmane, nuyu.